Salaamaaleykum mbokk Samagal TV. Tey fii ñu ngi fii ci bergerie Khadim Rasoul, ñëwoon doon am def benn visite, daje fekk ki nga xam ne mooy docteur Dame Sow. Yéen ñi nga xam ne yéenay sunu internaute, tey dañ leen di présenté koo xam ni dara la ci élevage, muy docteur Dame Sow. Xam naa ni nag dañ koy bàyyi mu wax ñu moom mooy kan ak lan la ci ministère de l' élevage, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Docteur, ñu lay nuyu.
Asalaamaaleykum téléspectateur ak auditeur u Samagal TV. Docteur Dame Sow lañ may wax, man maay directeur élevage ci ministère de l' élevage et des productions animales.
Directeur élevage, lan mooy rôle am?
Ah, directeur xam nga ministère de l' élevage et des productions animales mooy ministère bi nga xam ne moom lañ dépp lépp lu jëm ci càmm ak jur gi. Ministère boobu nag dafa am ay direction yu bari. Am na direction bi ñuy wax direction des services vétérinaires, moo yore affaire wér-gu-yaram gi. Am na direction boo xam ni direction des industries animales, moom moo yore lépp lu jëm ci soppali liy meññeef ci jur gi, muy meew wala yàpp wala lem. Am na ñetteelu direction boo xam direction du développement des équidés, moom dañ ko dénk spécialement lépp lu jëm ci fas yi ak ci mbaam yi. Am nag direction boo xam ne mooy direction de l' élevage, nga xam ne moom lañ dénk nag lépp lu jëm ci càmm gi, muy xar yeeg bëy yeeg nag yi, mbaam xuux yi, et cetera. Donc lépp loo xam ne rek mooy càmm ak production animale, moom lañ ko dénk.
Tey mun nañ xam exactement yow kañ nga fa nekk, ñaata at nga fa def ak nan nga gisee amélioration seen élevage ci réew mi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bi ministre de l' élevage tànnee, proposé chef de l' État, président de la République, mu seet moom it, si lañ ma nommé directeur de l' élevage en 2015, le 12 mars 2015. Doon sant chef de l' État, sant si ministre bi, sant aussi suñuy collègues ak suñuy collaborateurs yi nga xam ne yëpp yàgg nañ liggéey ak ñoom ba ñu ràññee ñu ci liggéey bi. Kooku dañ koy sant Yàlla. Boobu ba léegi it ñu ngi def li ñu man, parce que développement nag moom ak dundum réew, da ngay def ba kera ngay retraité rek wala keneen remplacer la, nga continuer defaat leneen. Ñu ngi xar suñu tànk tubéy pour servir réew mi, xar suñu tànk tubéy pour aussi appliquer décision yi nga xam ne nii kilifa réew mi ak ministre bi nga xam ne moom moo yore élevage, loolu la ñuy décider, ñun ñu appliquer ko. Appliquer tamit lépp loo xam ni législation la ak réglementation bi nga xam ne nii Assemblée nationale da koy wote.
Ñu ngi ci période Tabaski, ñu ngi daje yow ci tournée. Lan ngay seet ci Dakar wala ci Sénégal?
Nga xam nga Tabaski fii ci Sénégal, ni ko waa adduna bi yëpp di defee, muy fête religieuse, muy ndigal boo xam digle boo xam ne nii dañ ko jot, jarul may dellu ci histoire bi. Feetu l'islam la, ñun dañ koy feete fii ci Sénégal comme yeneen réew yi ci àdduna bi, yeneen réew jullit yi. Mais nag dañ koy defee fii ci Sénégal dafa wuute ak ñeneen ñi. Tey jii soo demee Mauritanie wala Mali, foofu nga xam ne suñu yenn xar yu bëri fa lay jógee, ñoom ni ñu si sonne nii, ñoom sonne wuñ si noonu, parce que jaamu Yàlla simple rek lañ ko jëlee. Mais fii da sa rax mooy l'aspect social. Dañu dem a dem a dem ba nga xam ni fi mu nekk nii, fekkee am na borom kër koo xam ne nii amul xar Tabaski, société bi ni mu koy xoolee moo tax daanaka day mel ni gàcce, day nekk tiis ci moom. Moo tax Sénégal ñëpp dañuy bëgg a am xaru Tabaski. Da ngay dugg ci genn kër nga gis ñu rey fa juróomi xar ba 10 xar yi Tabaski. Loolu moo tax nag mu jafe pour xar yi doy. Macha Allah, Sénégal am na xar yu bari, mais il faut ñu jógaane bitim réew pour yokk ci. Loolu moo tax it nguur gi day jël toutes les dispositions. Chef de l'État joxe instruction, déglu ngeen ko ci conseil des ministres yële weesu, joxe instruction pour que ministres yi nga xam ne ñoo ko seq yëpp, suñu ministre day coordonné rek, ministre élevage, ministre yi ko seq yëpp ñu organiser wu fexe ba Tabaski bi jaar yoon, xar yi doy, clients yi jot ci xar yi ci njëg yoo xam ne tamit njëg yu ñu attan la. Organiser lépp daal ba nga xam ne nii ku nekk di nga am sa xaru Tabaski, jaamu si Yàlla, société bi tamit bañ la see xool benn bët, mais également fexe ba li ñuy wax protéine animale, parce que yàpp nag dafa baax ci nit aussi.
Xëy na sama mbokku yenn mbokku caameen yi nga xam ne dinañ si lekk lu ëpp, ñoom la ñu naan nañu ko wàññi, mais yàpp baax na. Soo seetee tamit sax, ñenn ñi dañu yaakaar ni yàq la, mais soo analyser ba ci biir di nga gis ni du yàq, parce que fi ñu toll nii ak frigo yu bari yi ak congélateur yi, xar yi ñu si bëri dañ leen di suñu defee li ñuy def ci journée ba pare si xéewlu, li si des yëpp dañ koy denc ci frigo yi ak ci congélateur yi lu mat 2 ayibis, weer ba lu ko ëpp sax. Jigéen ñi dañ siy gis seen bopp. Kon tabaski du yàq, mais façon la kii la, yoon la pour am aussi yàpp pendant un mois, 2 mois yoo xam ne nii moom la ñuy dépensé. Soo seetee tabaski dañ siy génn yenn saa yi ci romb affaire xar yeeg yooyu, affaire bi nga xam ne nii moom moo ko yëkkati ci phénomène de société aussi ci Sénégal. Moo tax tailleur yi ak ñëpp ñoo xam ne soo jëlee jigéen ñi, coiffeuse yeeg ñëpp, c'est une activité économique très importante suñu réew. Li muy def ci économie Sénégal dafa weesu sax xar yi ci seen bopp. Waaw, côté bu yëpp boo jël rek, transport beeg téléphone yeeg, dama koy citer sax ni di am échange ci téléphone rek ci tabaski, kenn xamul nu mu toll. Donc secteur économique, économie yëpp ñoo si gis seen bopp ci biir tabaski. Kon feet la boo xam ne nii xëy na niñ koy feetoo mel ni ñeneen réew ñu koy feetoo, mais day indi tamit activité économique ci biir Sénégal. Moo tax mën nañ ko maintenir, même fekkee war nañu peut-être wàññi yenn yi, war nañ ko mën a maintenir.
Tabaski ren nan nga ko gisee ak Covid bi? Est-ce que xar yi dañuy dugg si? Est-ce que étude bi ngeen joxe gum Sénégal, xar bi fi am dina doy? Loo leen gis yéen waa ministère de l'élevage?
Xam nga Sénégal am na ay xar. Xëy na recensement bi defuñu ko ci agriculture ak ci élevage pour ñu xam ñaata xar a fi nekk ak ñaata moo fiy juddu, ñaata xar yu góor. Loolu dafa xaw a jafe, mais def nañu ay étudier nañu ay intention. Mais soo seetee série bi nga xam ne nii moom la ñuy am, xaru Sénégal macha Allah ñu ngi génn léegi. Daaw soo seetee xar yi jógewoon bitim réew dafa wàññeeku, mais xaru Sénégal remplacé na ko ba daan mën nañu wax ni xar yi doyoon na. Xëy na am na quelques personnes yoo xam ni ca guddi ga, ca fajar ga lañ doon bëggoon a xar, fekk xar yi jeex ci yenn daral yi. Loolu nag moom moo doy wane ni effectivement ci biir Sénégal ñu ngi estimé à 800 000, 810 000 xar ci marché yi, parce que am na ñoo xam dañu am seen xaru bopp, compté wuñu. Biir Dakar ñu ngi fi soxla 260 000 xar. Loolu nag su dee xaru Sénégal yi génn na, te at yi yëpp day génn, ñu am importation aussi lu mat 300 000 xar, xar yi day doy. Parce que soo seetee li ñu faral di wax mooy Sénégal li ñuy jëfandikoo xar dafa bari. Fekkoon tabaski kese la day doy ba des, fekkoon tabaski kese la day doy ba des. Mais soo seetee xar mu góor déet ba waxuma xere sax, dafa am beneen tamit, beneen sunna boo xam ne nii xar bu góor lañ si utiliser. Ngénte yëpp xar yu góor la ñu utiliser. Soo gëstoo estimé liy juddu Sénégal bañ koy def at yee weesu, demoon nañ ba 600 000 naissance yoo xam ne nii yooyu yëpp day soxla xar, muy 600 000 xar. Xam nga loolu lu takku la, daanaka mën na suñu tabaski. Su loolu weesoo, lépp loo xam ni xew la, muy gàmmu di màggal, waxuma yu mag yi kese, mais presque Sénégal bis bu nekk am na gàmmu yu dul jeex ak màggal yu dul jeex, yëpp dañ siy rey ay gàtt. Soo jëlee tamit dibiterie yi, dibiterie yi fu ñu to guddi gu nekk, sama mbokk yooyu ma doon wax sànq dañuy dem ci dibiterie yi, ay xar ak bëy lañ fay rey. Abattoir Dakar rek soo ko jëlee, presque chaque jour nañ fa rey lu mat 2000 à 3000 ci diggante xar ak bëy. Loolu lépp nag suñ ko defee ba tabaski bi ñëw, ñu am soxla tabaski, day fekk la weesu. Loolu mooy tax suñuy xar du mën a doy pour tabaski bi. Mais ñu ngi am nañ programme bu mag boo xam ne moom la wax programme national d'autosuffisance en mouton. Mu ngi liggéey at yi yëpp. Xëy na liggéey souterrain la, gisuñu ko, mais dina dem a dem a dem a dem ba nga xam ne programme boobu nga xam ne projet yu bëri dañ siy intervenir. Ñuy jël aussi ay bergerie, ay xaru laadum di dugal ci biir, di def vaccination yi. Déjà rek vaccination yi nga xam ne nii am na programme bu mag boo xam ne adduna bi moo ko séq bu jëlee fi peste des petits ruminants, muy caaru xar yi ak yu bëy yi. Stratégie boobu commencé nañ ko appliquer te direction boobu ma la waxoon sànq bi yore wér gu yaramu jur gi, dañu bëgg fii ak 2025 wala 2030, lu muy néew yeex yeex yeex, caar boobu dootu fi am. Kon lii dee ci xar yi ak bëy yi ak yu mag yeeg yu ndaw yi, suñu ko moytoo aussi mën nañ am lu économiser ay centaines de milliers De xar par an. Su ko defee mën na combler déficit bi. Donc yooyu yëpp la ñu boole, stratégie bi yooyu yëpp. Stratégie nag du loo xam ne day gaaw saxal tey wala ma xaw ma sulli, voilà, du demee noonu. Stratégie day am moyen ak long terme, ci la ñu nekk. Bu ñu yàkkamti, mais nañ tabax bi, na fondation bi dëgër, ñëpp mobiliser wu. Suñu boolee wér-gu-yaramu xar yeeg bëy yi ak stratégie bi ñu def pour améliorer suñu xar yi, jur mi gën a gaaw. Wax naa sànq affaire lekk gi, parce que lekk gi su gënee bari, njur mi day gën a gaaw, day diggante xar ak mbote ak rakkam day gën a gàtt, seex yi day gën a bari. Njur mi su gënee baaw gaaw, ñu moytu aussi yi nga xam ne day judd ñu bañ a dee, parce que yu bari day judd di dee, ñu moytu loolu. Fexe tamit ba màggaay bi gën a gaaw, mooy xaru laadum ñu dugal ci àll bi, wala productivité, mooy su xar su amee at rek toll na mu war a toll, doo xaar, parce que suñu xar yi, yenn xar yi fii xaw ma ay, waaw, dañuy toog 2 at, 2 at dañuy tuuti, parce que race bi demeewul noonu wala dund gi demeewul noonu, dañuy wër ci àll bi. Loolu lépp suñ ko boolee améliorer dund jur gi, mais aussi xari Casamance yi bari nañu. Xari Casamance daanaka xar yi ci noor bi ëpp ko, mais dañoo tuuti ba suñu yenn mbokk yi bëgguñu koo tabaskee. Te alors soo demee Mali wala Mauritanie yooyu, ñoom xari ndaw yooyu la ñuy tabaskee. Kon loolu lépp suñ ko boolee, xaru Sénégal mën na doy ba des. Mais nag nañ continuer liggéey bi, tracé nañ yoon yi. Sénégalais tamit comprendre ni lii c'est une situation conjoncturelle, hein, situation structurelle boo xam ne nii plutôt dañ koy kii, dañuy fexe ba modifier ko, te actuellement gis nañu prémices.
Léegi nag nga baal ma, da nga dugg fu am solo muy dund gi. Parfois xaru Mali bu ñu ñëwee dañuy xaw a gën a suur suñu xar yi nga xam ne ñooy jógee ci àll bi. Lan nga xalaat ni moom la ñu war a changer foofu?
Non, xam nga ñoom dañoo am àll déjà. Ñun lu mat 7 at, 8 at a ngi nii ci bekkoor la ñu nekk. Benn at wala ñaar rek moo fi tane. Même ren jii dafa am problème fi ne xar yi juru yu nekk ci bëj gànnaar réew yi wàcc na ci Saloum. Pour wan leen ni ñun changement climatique yi aussi, amuñu àll bu doy, mais changement climatique dafa tax ba lu mat 7, 8 at a ngi nii suñu àll amul ñax mu doy, te ñax moomu sax taxu koo baax, mais amul sax. Loolu moo tax aussi suñu jur mënta, suñu xar yi mënuñoo jur ni ñu war a juree, waruñoo, mënuñoo màgg ni ñu war a màggee. Loolu lépp ay gàllankoor la. Lekk gi dafa si am solo, moo tax ñu ngi dañu am nañ programme pour développer culture fourragère fu nekk ci Sénégal mu gën a yaatu. Kilifa réew mi sax léegi moo joxe instruction pour loolu. Li nga xam ne tamit mooy sous-produit agricole et agroalimentaire, dañ ko war di utiliser, mooy ngooñ yeeg ñaxu ceeb yeeg yooyu yëpp. Ñaxu ceeb sax taxu ko riche noonu, mais ngooñ moom riche na, wala ngooñu ñebbe kii, ñebbe bi. Loolu lépp suñu ko utiliser, sous produit industriel yi muy ràkkal yi dañ ko utiliser. Malheureusement ràkkal bi nga xam ne nii mooy bu Sonacos bi, lu si gën a bëri dañ koy jaay bitim réew wala kenn du ko jënd fii ci Sénégal, alors que Mali ak ay Burkina Faso ñoom dañu am ràkkalu kii wëttéen. Wëttéen bi suñ ko kii, doomu wëttéen dañ koy naal am diwlin ba pare ràkkal bi ñu koy kii. Am na fii Sénégal, gis ngeen ko fépp. Ràkkalu Mali bi ak bu Burkina Faso bi la ñuy jënd di ko fa indi, te dafa riche moom aussi pour dundal xar. Maliens yi ak Mauritaniens dañuy utiliser ràkkal, dañuy alimenter ñoom seen kii, duñ si topp rek di dem ci àll bi, mais dañuy jël seen poche di dundal seen i xar, di si def ràkkal bu doy. Wala ñun aliment bétail moo bëri fi, mais ñoom dañ si def ràkkal bu doy. Suñu bëggee nag suñu xar jongante ak seen i xar, il faut aussi ñuy génne xaalis ci poche di si def, bañ leen a bàyyi rek ñuy lekk ñax mu xonq mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla amul benn njariñ ci màggaayu xar, amul benn njariñ ci reproduction, parce que pour nga jur jur gu gaaw il faut lekk gi doy. Amul benn njariñ aussi également ci yenn kii bi ci sur le plan bromatologique.
Frontière xar dina ñëw ren wala du ñëw?
Xar yi commencé na dugg. Xam nga tëj nañu frontières yi, mais kilifa yi waxtaan nañu. Et puis li nga xam ne mooy soo yoree marchandise, yore ay xar, mën ngaa dem wala mën ngaa ñëw, loolu kenn terewu ko. Donc problème bi ñu am mooy sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg a jóge dem Mauritanie wala Mali. Loolu la ñuy lijjanti fi mu nekk nii ak kilifa yi waa Mauritanie, kilifa yi waa Mali. Suñu ministre waxtaan na ak ñoom, yónnee nañu lettre yi jaarale ko ci ministère affaires étrangères, ambassadeurs yi sax tey rek waxaat nañ ak suñu kilifa, joxe nañ lettre yi foofu ci ñaari réew yooyu. Yaakaar nañ ni fii ak lundi, mardi xëy na autorisation yi dina génn. Mais xar yi ñu ngi dugg. Soo jëlee tey rek ma jox la exemple Kidira, ci datu tey bi, 30 000 xar, 30 000 xar déjà dugg na ci biir Sénégal. Soo ko méngaleeg daaw, daanaka ful na ko ñaari yoon.
Jërëjëf docteur Dame Sow, ñu ngi lay gërëm.